Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala, mbokk yi soppee Serigne Alassane Salam yi, man Adama Salam maa ngi waat fii ci kër Sëñ Tuubaa gi ci Colobane, ci même place bi, di laaj ci sëñ Saaxe Ndiaye mu li ma xam ci Sëñ Alassane Salam. Moo nekkoon chauffeur bi nga xam ne moo ko doon yóbbu ca Djily Mbaye ca Louga, ci teewaayu sëñ Maam Thierno Jaxate ak sëñ Seexuna ak sëñ Mamor Niass. Bismillah.
Bi nga xamee ne maa ngi ko yóbbu Louga, moom sëñ Assane, biñ jëkkee ñëw ba Tiwaawoon, fi la jëkk dafay ay jaloore. Waaw, benn waaye dafa ñëw nuyu ko, yëkkati 200 jox ko. Mu daan ne ko sa mustaas yi de, sa waa ji da ko ne man de sëñ bi dama bëggoon a delluwaat Italie tey. Mu ne ko sa mustaas yi de seytaane ngi ci laxasu, soo ko watul de avion boo yéeg dana daanu. Billaahi, waa ji ne yërit longo ñi jooy. Ne ko ah Mbàkke, mu ne ko waaw waaw, seytaane ngi ci laxasu de, soo watut sa mustaas yi de avion boo yéeg dana daanu. Mu ne ko jërëjëf Mbàkke, daal dugg ci biir yónnee lancet, waa ji daal di wat mustaas yi.
Salaam salaam.
Mu daan ne ma nañ dem, ñu départ. Biñ ñëwee ba jub ngaay, bët yi di sotteeku ndox xonq cooy. Sëñ Assane xale bi mu àndal ne ko waa maam, nii sa bët yi jooyee na? Mu ne ko or bii may gis ak jamaa bii nekk fii ci ngaay gii te kenn mën koo exploiter rek, sama bët yi moom lay jéneer di jooy. Bon, ñu daal départ. Bi ma déparé, bi ma ñëwee ba Kébémer, mu ne ma soo gisee benn bitig bu féetee sa càmmoñ, na nga fa droite. Ma daal di ñëw ba ci bitig boobu, ma droite ci bitig bi. Benn waaye daal di jéggi tëli bi, ki moom bitig bi, bi mu séenee ñu droite ci wetu bitig bi, waa ji daa jéggi tëli bi ñëw, yëkkati 200 siyaare ko. Sëñ bi ni nikk loxo yi, ne ko sëb gétt nga ca sawara, barke sëñ Tuubaa. Waa ji ne ko ah? Mu ne ko déet, mën naa laa wax li ko waral de. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko jabari ji, yow yaa moom bitig bii may jàkkaarloo, te waa ji dafa jéggi tëli bi fekk ñu ci oto bi, fekk ñu ko ci bitig bi de. Mu ne ko yaa moom bitig bii ñuy jàkkaarloo. Waa ji ne ko waa. Mu ne ko da ngay def jabari jàmbur ji saa yu ñëwee rek nga peese kilo ceeb ànd ak moom, ndax jëkkëram amul dara, moo tax sëb gétt nga ca sawara. Giñ naa ci Yàlla ne waa ji ni yërit rongoñ ñi di jooy. Yëkkat ne ko ah Mbàkke, nan laay def ba mu deñ? Mu ne ko salaam. Nan laay def ba mu deñ? Mu ne ko ah su fekkee ne day man nga koo bàyyi, dinaa la wax saar yoo xam ne boo ko jullee bisub gaawu 6 ràkka te nga jéglu suñ borom te nga ba ko, Yàlla dana la jéggal. Mu ne mu wax ko ko, mu daal di koy bindal saar yi. Waa ji ne yëkkat di jooy ne ko billaay sëñ bi duutuma ko def mukk ci àddina, loolu nga wax ni la demee. Mu ne ko waaw waaw, boo ko defee sa Yàlla jéggal la say bàkkaar, waaye sa gétt nga ca sawara. Daan ne gees, daan ne bëskil yële diw de moo ko doon peese. Ay bëskil buñ nekkoon foofu, mu ne bëskil yële di diw moo ko doon peese. Paa yi ne ko waaw. Mu ne ko bëskil yële nga ñu teg ca ndoddam ma ca yoma xiyam, ndax nam ko doon peesee jubut, waaye su fekkee am na ku ko mën a jullil ay ràkka, suñ borom mën na koo jéggal. Mu daal di bind saar yi ñu war a tari ci ràkka yi, joxu benn paa. Paa bi ne ko ah noonu nga ko waxee de, noonu la amee, ni mu daan peesee day moom. Mu ne ko bëskil yaa nga ñu teg ca ndoddam ma nga ca yoma xiyaam, mais bëskil yaa nga ñu teg ca ndoddam. Ñu daal di départ. Bi ma ñëwee ba ndànd, mu daal di mu ne boo gisee paa bu màggat na nga taxaw. Bi ma ñëwee ndànd, ma fekk foofu benn paa, ñaari paa, ma droite taxaw ci ñoom. Paa yi daal di koy ñëw nuyu, ne ko santoo ñëw salaam, ñu nuyoo nuyoo nuyoo. Mu daan ne ko diw ma gaañu woon ca atum piste ma, ndax xam ngeen fuñ ko rob? Benn paa ne ko waaw waaw, ñoo ngi ko rob ca tool diw ba. Mu wax turu borom tool bi. Mu daan ne ko kookee de aji texe la, su ngeen balee armeelam ya de ca atum piste ma la wax de, bu ngeen balee fa fañ ko rob, bu ngeen ko balee, ku ko siyaare sa weer araamal na sawara. Waa dëkk bi départ ay 2 heures di yuuxu wuti àll boobu ca tool ya. Non, nañ dem. Ma départ. Bi ma départ ndaan ba ñëw ngumba, mu daan ne ma soo gisee ñaari ku góor ak ku jigéen ku màggat, ay màggat la ñuy doon nag, na nga taxaw. Ma dugg ndànd di daw ndànk di daw ndànk ba gis benn paa ak benn meer mu màggat, ñu taxaw ci wetu tali bi nii. Ma daal droite ci seeni tànk. Paa bi daal di ñëw nuyu ko, ne ko sant, ma ko salaam. Meer bi nuyoo, ñu nuyoo, mu pare. Mu daan ne leen jàkka jële may seen Jee borom soroor yee ñu wis diw de moo ko doon jiite.
Est-ce que
Paa bi ne ko waaw. Mu ne ko kabar yam kabar ci yow ma xiyam wàcceegut loxo bi.
Est-ce que
Billaahi. Paa bi ne ko mu ne ko waaw, moo nekkoon seen yilimaan de, moo nekkoon yilimaane jàkka ji. Paa bi ne ko waaw. Mu ne ko waaw. Paa bi ne ah, mu ne ko déet, mën naa wax li ko teg kay mën naa la ko wax. Paa bi ne ko lu mu doon? Mu ne ko ñetti jabar la amoon. Aawo bi faatu na ndaxu naqar, ñaareel bi mu ngi ci dëkk bii sëy, ñetteel bi mu ngi ci dëkk bii sëy, ñetteel bi nag moo ko teg ndax waaw waaw. Paa bi ne ko Mbàkke lay salaam noonu la de. Mu ne ko dafa féete woon ak moom, bandoo nañu ci des, waaye nag ñaareel bi ci dëkk bi sëy moom mu ngi dund, su ngeen demee ci moom su ne jéggal naa ko suñ borom dana ko texeel tey.
Est-ce que
Maire bi daan ne yëkkat di jooy ak paa bi am na lu ma ëpp 80 at. Paa bi ne yëkkat di jooy ne ko nii de la demee Mbàkke, nii de la demee salaam, nii nga ko waxee noonu la demee. Ndax ñun waa jàkk ji de ñun ñëpp dajaloon nañu pour dem ci moom, wax nañ ba sonn mu të.
Est-ce que
Mu ne waaw waaw noonu la de, ñetti jabar boo ko munut da nga koy bàyyi, waaye dafa féete woon ak soxna si jóge Ndar rek fàtte ñi ci des. Moo tax kàbbar yam kàbbar yooyu ma xëyam wàcceegut loxo mi.
Ma ngi yenn loxo yi.
Billaahi. Léegi ndeysaan paa bi daan na ko waaw dañ dem ci soxnaam soos. Mu ne waa soxna si nekk ci ñaareel bi ak ci dëkk bi sëy, su ngeen ci demee tey jii de su ne jéggal naa ko suñ borom dana ko texeel.
Est-ce que
Waaye loxoom yam kàbbar yi ba léegi ma nga yoma xeyam wàccegul.
Ah.
Baaxul. Ñu ne mu ne aja nañ dem. Ma départ.
Est-ce que
Bi man déparé xam nga Louga ñoo ngi fa yegg si ay 4 heures te fii 10 heures lañ fi 8 heures lañ départ fii. Mais taxawaay yi ñuy taxaw ci yoon wi.
Dimbali nit ñi rek.
May leen ku sëñ Assane benn waay na dañuy dox dañuy dem léeg-léeg li muy wax ci yoon wi sax day yéemu.
Waaw, déedéet, lu mu la wax rek.
Ah déet, lu mu sëñ Assane kay moom.
Xanaa ki ko xamul kay ak ki koy door a gis.
Sëñ Assane Yàlla na ma Yàlla baal mu daal di wokk biir bi nii la wogee biir bi ndeysaan génne wokk biir bi daal ne ma gis nga noox noox yii maanaam mu ne ma ca Badar la woon, ca xeexu Badar lañ ma dóoran ay bal fii.
Tey moom yàlla na ko Yàlla dimbali.
Bu du woon sëñ Tuubaa di man.
Est-ce que
Waaw, bu du woon sëñ Tuubaa di man. Ah, biir bi.
Waaw, dafa am benn ci kii.
Nee na ma ca xeexu Badar ba lañ ko dóoree woon bali fital yi. Ca xeexu Badar nee na ma lañ ko dóoree woon bali fital yi ci biiram bi. Mu ne woon du woon sëñ Tuubaa di man. Ma ne ko ah loolu de Mbàkke, loolu de salaam wóor na. Mu daal may ñaanal ndeysaan, ñaanama ñaanama daal ne ma waaw man ngaa dem. Toog naa ba jant bi so man dong ma door a départ Louga. Ma bàyyi ko fa, ñoom ñu ne day fanaan. Sëñ Asan kay yéexee moo kooku yàlla na ma Yàlla ba kooku nga xam ne da ngay toog ma su boo waree faatu nii wóor na sëñ Tuubaa Mbàkke bu dalee ko ne waaw yow day bay boo nga fay say bor.
Est-ce que
Bis sàngam ne da nga génn àdduna. Ah looloo gën a garaaw. Ah sëñ Asan kay amul morom. Nii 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 wóor na Xaadim Rasuul. Keroog kay damaa yéemu ci Yàlla suñ borom. Mais waxuma la waaye waa ji ci ndànn nag moo ma ci jëkk Kébémer moo ma ci jëkk daal. Waa ji bi ne ko sa gétt nga sa sawara. Waa ji ne yëkkat di jooy. Mu ne ko déet mën naa la wax lee ko teg de, jabari jàmbur jee la ko teg de. Wallaahi waa ji ne yàgg. Mu ne ko waaw ndax sa bitig see yaa yow yaa moom bitig bii may jàkkaarloo. Waa ji ne ko waaw. Mu ne ko waaw yow de da ngay def saa yu ndaw si ñëwee nga peese kilo ceeb rek ànd ak moom ndax jëkkëram amul dara, sa gétt nga ca sawara. Waa ji ne yëkkat di jooy. Billaahi xoolal loolu. Mu ne àddina mooy yëpp mooy ak jabari jàmbur ci gën a bon. Baaxul de, góor gu koy def sawara rek. Ma ne ko ah, mu ne waaw waaw. Ma ne ko man ne yàlla nañ ci Yàlla musal sëñ bi. Ah yii loolu daal moom laa bi ma àndeek moom wax dëgg Yàlla loolu moom si mën naa koo seere ci déet maa ko fekkee kay moom muy wax may dawal.
Waaw.
Ndeysaan waxuma waaye gis nga bi ñuy demee waxtu julli bu jotee ci biir oto bi lay julli te damay dawal de, mais xale bi ñu àndaloon.
Seexu naa la.
Waaw, mu daan ne ko waaw maam.
Seexu naa.
Maam yow yaa ngi julli ci oto bi? Mu ne ko waaw waaw dem leen rek dinaa julli damay julli ah loo bëgg sama julli. Mais da nga yéemu sax ci Yàlla suñ borom. Keroog Ana seexu naa moom ma ngi fi.
Mi ngi fi, démb rek ñoo nekkoon.
Ah, seexu naa de waroon naa ko gis.
Moom laa doon nettali.
Boobu xale la.
Moom keroog ndeysaan bi ñu àndee noonu ba xale bi moom bi ñu tolloo ngaay, sëñ Assane bët yi di sotti ndox xonk coy mel na soy, mu ñaqtoo xib. Xale bi daan ne ko waa maam sa bët yi ni mu xonq nag? Mu daan ne ko ah, or bii ma gis ci ngaay gii, or beeg jamaa jii ne ci ngaay te kenn mënu ko exploiter, loolu dong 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 mooy xonq mu sama bët yi or bee koy tax muy sottee ndox.
Xonq na xonq.
Waaw.
Tàkk mi tàkk xam na.
Or bi muy gis ak jamaa bi muy gis Moo tax mooy tàppe ci bët yi, bët yi sotti ndox.
mooy tax bët yi. Est-ce que
Ma ngi mel ne sawara wooy xool nii.
Waaw.
Bu yàggee sa bët yi day sotti.
Est-ce que
Xam nga lool kay.
Nee na waxoon
Suur boobu kay man moo suur boobu kay moo ne ko or ngaay gii.
Ne ko Sénégal dañ ne amul dara waaye.
Mu ne ko Mu ne ko ngaay gii bari na jamaa de, or bi ak jamaa bi bari na trop ci ngaay gii. Waaw, bari na lool.
Est-ce que
Mais la mu waxoon am na, ndax boobee mu waxee loolee wax na ne ah, ngelaw lu bari dana jógee ci wetu penku bii boobu muy dana te at moom ngelaw lu bari yàq na ci daale na ay néeg ngaay.
Lu ma sa wax rek kay.
Ay néeg yu bari daale na ko ngaay côté boobu kay.
Seen kii port bi. Port bi sunu koor ga ci port bi Sonacos.
Waaw.
Waaw, la fa xewoon.
Waaw.
Waxoon na ko. Dañ sarxe nag wu ñuul te xam ne bakkan yu bari dañu rot fii ci port bi.
Waaw.
Mooy ñi nga xam ne nii.
Mooy ba bi kii bi.
Mu ñàkk mu ngoog Mu ngoog.
mu ñàkk bi explosé. Boobu de gis nga boobu mu ñàkk bi explosé. Wër na Sëñ Tuubaa damaa ronu pont bi ak client di ko jëm ak moom Pikine. Bi ma yeggee ba croisement Pikine laa dégg événement bi.
Événement bi ci la fa la ko fekk.
Sëñ Asan kay loolu moom yéeme na, yéeme na. Moom yàlla na ma yàlla baal bu ngeen toogoon nii. Soo dee gàttu fan dala koy wax de. Yow de bay nga xam ne yow da ngay dem de aji kuy dem nga de.
Moom koy lépp kay.
Lu ci bari nag daana sauver nit, ndax boo defee bàkkaar dina la wax lu koy.
Waaw. Waa jooju kay.
Naafile yeeg Wax na la ko dindi moom.
Waa jooju mooy naafile. Mun wax na ko ne ko lii moo koy dindi.
Lii moo koy
Bindal ko ko. Saar yi mu war a tari. Yëpp da koo bindal, maa ngi taxaw ko yëpp mu bindal ko ko. Ne ko soo ko jullee bisub gaaw ci guddi.
Waaw.
Suñ borom dana jéggal.
Waaw.
Te nga bàyyi jabar jàmbur. Mu ne ko baax na, duutuma ko def mukk. Lii kay moom ma teew naa mu di ko.
Waaw, moom de bu la kii daan na tuur.
Waa ji nga xam ne bëskil yi dañoo da doon peese.
Waaw.
Ki nekkoon Kébémer.
Waaw.
Nga xam ne doon peese bëskil.
Waaw.
Mu ne borom bëskil yële diw diw tudd. Dafa jaar ci tudd sax diw la tudd de. Mu ne waaw, mu ne ko benn paa, mu ne ko faatu na de. Paa bi ne ko waaw, mu ne ko bëskil yaa nga ñu teg ca ndoddam ma. Na nga ko doon peesee jubut. Waaw. Waaye nag bu fekkee am na ko ko fi mën a jullil nangami ràkka, suñ borom dina ko jéggal bisub tey. Paa bi ne ko ah waaw, loolu koy mën nañ daal koy bindal, mu bindal ko jox ko. Loolu koy ah ñooñu am nañ chance bi.
Waaw, am nañ chance kay.
Ñooñu am nañ chance.
Am nañ chance moom.
Ki ci gën a ëpp chance nag mooy yilimaan bi.
Yilimaan bi, waaw.
Yilimaan jooju Te bàyyi taaw yow ma xiyam kàmbar, mu ne loxoom yi wàccut nam kàmbare ba léegi loxoom yi wàccut.
ci kàmbaroon rek te bàyyi.
Te jabar ji ndar ndar ji ne ci dëkk bi moo ko teg, ndax dafa féete woon ak moom. Fa maire bi daal maire.
Dañuy
Waaw, jërëjëf, kontaan nañ ci témoignage yi. Xam naa xale boobu nga doon wax nag seexu naa la. Moo naa ànd ak moom naafile yi mu wax it, naafile samedi diggante timis ak gee.
Waaw.
De juróom benn rakk la, dafa daan digle ñu mel noonu. Rakk bu ci nekk faatiya, juróom-ñaari lixlaas, ñetti sëlmal lay, ñetti sëlmal lay, ñetti sëlmal lay doon. Waaw, ñetti sëlmal soo paree def astafurlaa, nee na yàlla dana la jégal. Beneen rakk bi noonu joxewaat ñaar la, da nga koy def diggante 3 heures 4 heures balaa nga julli fajar.
Moom kay yooyu.
Rakk bu nekk bu njëkk bi faatiya, ayatul kursi, alxeykumu, fukki lixlaas ak benn. Beneen rakk bi faatiya, alxeykumu, fukki lixlaas ak benn.
Waaw.
Nee na boo ko defee fi ko juddoo fi nga defee kenn toppatu la fa dara, yorul topp kenn dara. Nee na koo ko defal ku fi jógee ramu nga ko bis keroog, bu ko fekkoon àjjana, àjjana du gën a kawe mu nekkoon lañ koy yóbbu, ndax naa doole googu am na ko nee na. Waaw, jërëjëf, kon salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.
Maanaam gaaw ci guddi.
Waaw, ci guddi timis ak gee.